Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Sañuy rakk yi ñooy topp ñi nga xam ni jànguñu, amuñu bopp, amuñu diplôme, yeewuñu, di def càggatuisme. Ku ci mel ni Maam Faatu mi, baayam nee naa leen boucher la woon Seras, ba bu mu feebaree amuloon sax lu mu fajoo, ba bu muy faatu yaayam musul liggéey. Famille extrêmement pauvre, mu ñëw dugg ci affaire téléfilm. Am na beneen bu mu doon def ak amu ci xaalis, muy cagatu. Cagatu boobu moo ko may muy dem ay Dubaï. Bu demee ministre yi, Yérim Seck jël ko ci gel yi ñuy war a cagatuloo, parce que ministre yi ñu tëddee ko ci la ji xaalis boobu lay demee Dubaï, dugg ci piscine yi, nekk ci hôtel yi, di leen snap, suñuy doom yi di seetaan, ndeysaan, suñuy rakk yi, suñuy jarbaat yi innocent yi di seetaan, fa nga ko di aimer, di like, mu naan samay followers, fekk ndar painam lay joxe. Alal gi ameewu ko ci bàyyi, ameewu ko ci. Après mu retourné di leen jaay alal googu, naan ay samay oto, samay lii, samay laa. Baayam bàyyi lu ko saret, yaayam bàyyi lu ko saret, baayam bàyyi lu ko fi puus puus, yaayam bàyyi lu ko fi puus puus. Ñu mel noonu ñoo fi bëri, di dem Chine, dem Dubaï, ñëw sama oto bi, dugg ci oto yaay, man dama koy siggil, dama koy sagal, fekk caga kese la bu Yérim Seck di jaay ay ministre ñu koy tëddee, ndax ay taat yi rëy wala taat yi funki wala nekk ci clip yi wala nekk ci taxawaalu ci clip yi wala taxawaalu ci téléfilm yi di wane cagatuisme. Ñooñu am di fantasme parce que dañoo feebar. Ñoom Yérim Seck ak ñoom Ismaïla Madior Fall ak ñoom Antoine ñàkk jom, ñoom dañoo feebar, dañuy fantasme, dañuy seetaan xale yi di leen fantasme, di am envie ngolli leen, tëddee leen, dóor leen, porte à porte leen. Donc ci ñoom lañ koy mën a amee di fantasme. Donc loolu nag Yérim Seck mooy liggéey loolu, mooy courtier sexuel bi. Pour muy leer, parce que man intéressé wu ma pour ma dugg ci dundu xale googu, intéressé wu ma. Wax naa ko, conseillé naa ko lu ma koy conseillé. Bu nul remuer ciel et terre ba fen loo ma. Au nom d'Allah laay wax, le tout puissant, munul remuer ciel et terre ba fen loo ma. Lu ñu bëggoon nag, poussé nañ ma ba sonn, mais amuñu ko. Mooy génneel vidéo yi, génneel nangam. Kon ki nga xam ni moom génnewu ma dara sax, ñu dajale tey ci fajar ñaari oto, dugg ci kër di génne gaa yi benn par benn, di fëgg appartement yi, di génne portable yi, di nangu, di xool kan moo ci am contact ak man ci téléphone, ci appel, ci message, ci messenger, ci nangam ak nangam. Kon kooku bu ma génne woon audio yeeg yooyu, nu muy demee? Loolu du leen ci fekk. Kon tey yóbbu nañ, ñëw nañ jël kenn yóbbu, wala ñëw nañ jël kër dëkk lëmb yóbbu. Donc ñun sañu xel la ñuy utiliser, ñun bopp lañ, du ñu dof. Suñu cerveau weesu na sax lu ñuy sénégalais yaakaar. Ngeen baal ma sax ci loolu, dama ne sama cerveau man nu ma koy utiliser weesu na li ma sénégalais di xoolee. Wallahi billahi, weesu na ko. Def nañ pression bu nekk, génneel ko, boo ko génnewul waxoo dëgg, waxoo nangam. Ma indi ay audio, ay nit yu taxaw wax, moom mu teggi ay nit wax, mu daanu ci nu muy psychologiquement. Am na benn professeur psychologue, tey suba fajar la ma envoyé message ne ma: Mollah, man je suis un professeur en psychologie, dama jàng xale bi ni muy xoolee fële, di xool bët yi nii, téye ko, nekkul sax à l'aise. Ma ne ko: monsieur le professeur, soxlawul pour nga nekk sax psychologue pour mën a xam ne xale bi day fen. Mu ne ma: wëy, loolu moom dëgg la. Man la ma ne ko soxlawul ngay xool geste xale bi pour xam ne xale bi day fen. Nekkul sax à l'aise, ni muy waxee kaas, ni muy téye, ni muy xoolee nii, ni muy loolu yëpp nekkul à l'aise, ni muy waxee luñ ko wax loowul, lu muy laal luñ ko laal loowul, wax bay wax ay oto bi dañoo nuróole, bu rouge, bu rose, bu vert, orange, sama oto bi nag. Donc kooku dafa taqal boppam ba mu taq rip. Guddi gi maaseegul sax mu ñëwaat ne ma téléphone bu ñu lay woo, appel boobu ñu lay woo noonu, chef de quartier ba moo lay woo, da nga ragal chef de quartier ba ngay duulal mi. Donc mooy wane ni moom ci boppam dem na sax, génn na kër googu noonu, Parce que fa la nekk, dem ci chef de quartier bi, wax ko, won ko, xëy na jox ko sama numéro. Chef de quartier bi dama woo direct, jëluma ko, mu xamal ma message naa ko dugalaat léegi-léegi. Dem leen ci samay live yi mu mujjee def yëpp, dugal naa ci conversation yi, numéro bi tout ak li ma wax ba na ma chef de quartier ba ngay dugalal mi ngi nii. Ku dëkk Njóobantaay lan lay def fële bay xam chef de quartier ba ak bay toog ak moom ba koy jox sama numéro ba muy woo ba bu jëluma ko, nga may xamal ni yow ku lay woo noonu chef de quartier bi la. Donc Sénégal, ku yaakaar ne ay dofa fi nekk, nga jël sa ndey def ko ku baax, def ko ku yeewu, jàppe sénégalais ay dof di leen fowee, yaakaar naa ni yow yaay dof, yaakaar naa ni yow yaa am problème wala sa ndey bi la jur moo am problème. Waaye sénégalais yi, ku leen xool ak fulla gu ñu àndal, ak fayda gu ñu àndal, ak yeewute gu ñu àndal, yaakaar naa ni bu ku Yérim Seck munul nax, yow mii Yérim Seck nax, ku Yérim Seck munul nax du yaa koy nax. Ku Yérim Seck di dóor ay tëgg wëndeel ba kii, sénégalais yi jóg taxaw ne ko bàyyil fen, kooku kenn munu ko nax. Ku Antoine ñàkk jom munul nax, kooku kenn munu ko nax. Ku Ismaïla Madior Fall di fen konti max, saa yu fene ba noppi ñu ne ko bàyyil fen, ko kenn munu ko nax. Kon ku yaakaar ni population bi ay dof lañ, mun nga leen biij baaje, nax leen ba génn ci, ah, kooku day sawaay sa ndey liggéeyut. Mais bu sa ndey liggéeyoon ba jur lu baax, di nga xam ni ñii mënoo leen nax, di nga xam ni ñii ñoo gën a yeewu sa baay, gën a yeewu sa yaay. Ku Macky Sall munul nax, ñiy teg ay fenam flagrant délit naan ko kaay, lii say fen la, fen yée ngi nii, kaay jël. Yaakaar naa ni population boobu Ousmane Sonko jaar na fa, nit na xel yépp. Nit xoolal, nit bu toog naan da leen di nax sax, am nga problème wala su sa njureel manqué, sa njureel raté. Boo xoolee dëgg dëgg dëgg, sperme bu manqué nga. Sperme des fois day du mat. Da ngay gis koo xam ne sperme day ndoxe, doom bu raté lay am, doom bu raté, soit cër yi du mat wala xel bi du mat wala dara, mooy sperme ndox yu manqué. Ku yaakaar ne mun nga nax sénégalais, jàppal ni sa sperme bàyyi ndox bu ndox la, farul farul, da nga cee rëcc rek doon doom nii. Mais ñun sénégalais yi, lu ñuy xalaat weesu na lu seen bàyyi di xalaat pour mun ñoo nax, ndax kenn mënuñoo nax. Ñi fi jaar ñëpp dañ leen a fenloo. Kon ñun sañuy xel leer na, Ousmane Sonko leeral na xel yi. Ku sa ndey rek, sa baay jox sa yaay sperme bu ndoxe rek moo mën a génn fii foog ni mun nga ñoo fowee, mun nga ñoo biij baaje, mun nga ñoo tëgg wëndeel, tuur ñu lëndëm pour nax ñu. Loolu mënul nekk. Ay policiers sax booloo nañ fi rey ay xale, génn def conférence de presse, ay commissaire yuy enquête di fen. Sénégal yëpp xam ni commissaire yi dañuy fen. Kon kay kooku population bu nax ko yombatul de. Dama ne ay commissaire yoo xam ne dañoo jàng enquête, jàng mën a fen, jàng mën a nax nit, jàng mën a réeral nit, jàng mën a wër nomb nit, ñoo taxaw dajaloo, les commissaires yu gën a mag Sénégal, ñu gën a ràññee ci mën a duul, ñu dajale leen conférence de presse, ñu fen lu ñu fen yépp. Sénégalais jàpp leen, di leen benn bennal, génne leen, toroxal leen bañ na tot. Boobu la fi commissaire yi gëj a génn. Donc ku commissaire mënul nax, ku commissaire mënatul biij baaje Sénégal, sa baay mënul leen biij baaje. Rawatina nag ab doomu caga wala taxawaalukat ku Yérim Seck mënul fooye. Loolu koo leen yaakaar mun ngeen ko fooye, da ngeen di nax seen bopp. Waaye nag di woo sénégalais yi ci encore une fois ci concentration, ci objectivité, abnégation, détermination, di xaar ñi nga xam ni ñoom ñooy Conseil constitutionnel, incha Allah. Et je pense bien que le droit sera dit. Ouais, je pense bien, incha Allah. Nañu leen jox rek bénéfice du doute ba suba, incha Allah dina leer, dina leer nañ suba la la 20. Mais gëm naa ni dinañ jox Ousmane Sonko dëggam, dinañ delloo Ousmane Sonko àq ak yelleefam. Sinon, au cas où buñ ko deful, ñu yóbbu réew mi kaw. Loolu kese la, fu mu yem neex di leen ko yëgal. Voilà. Te gëm naa ne am na ñu bëgg Badio Camara, ñi wax ak moom. Nee naa leen jabaru Badio Camara Pastef la te nëbbu ko. Jabaru Badio Camara patriote la te nëbbu ko. Jabaru Badio Camara ku bëgg Ousmane Sonko la, ku gëm Ousmane Sonko, koo xam ni patriote yépp xam nañ ko. Mais comme Badio Camara moo yées, mais nañ ko jox bénéfice de doute ba suba, incha Allah.
Di leen wax ni ñi ngi suivre li fi am. Lépp lu am ci appartement boobu dinañ leen ko indil incha Allah. Ndax kañ ñañu foog ni ñooñu la, buñ fa jàppoon ñenn sax, man dinaa leen indil information yi tàng jër yu mujj, ngeen xam ni kon ñoom juum nañ. Parce que boo yaakaaree ni la nga jàpp lool la, ma continuer di la joxe information, xanaa di nga xam ni kon ndakate du kooku, di nga ko mën a bàyyi. Ndéem da ngeen a ñàkk jom, ñoom policiers yeeg ñoom ñi nga xam dañ leen di manipuler, di leen liggéey loolu lu salte ñu koy def. Sénégal mag yàq na lépp, yàq na police ba, yàq na gendarmerie ba, yàq na armée ba, lépp la yàq. Macky Sall a tout mis à terre, tout. Suñuy institution, suñuy loi, suñuy règlement, suñuy administration, lépp la Macky Sall tëral saw ci kawam. C'est incroyable, c'est abominable, c'est abominable. Dañuy wax ne nag on continue incha Allah. Combat bi dara duñu ko bàyyiloo dara. Yérim Seck moom du fi gaaw génnaat, bu dee gor la rek na génnaat. Comme dañuy fenalaate, mën a fenal kay, loo leen di yóbbu foofu ay oto. Dañuy fenalaate rek, dañuy jàpp rek xool Sénégal 17 millions, 18 millions d'habitants, ñu xool kenn rek ne kii Ndeye Fatou cœur brisé la, moom moo nangam quoi. Waxuma dara, ñu xam nga ñoom xamuñu ni man Macky Sall sax maay baayam, maa gën a dëgër. Macky Sall sax maa gën nekk wuyu. Ñu wut seen 50 numéro, ay Tigo, ay 76 77 di envoyé. Neen dañ guddi gépp nee nañ man la ñuy pression, pression quoi. Caga boobu noonu ak gagam ku nekk jox, waaye bàyyil fen yow, waaye ñun on est des militaires, ay militaires lañ, dara mënuñu déstabiliser. Bu gis nga lu ñu wax, bu waroon wàcce asamaan si ñu répété ko. Lu ñu wax bu suuf si doon yëngu dañ koy yuuxu, parce que dëgg bu dëggu si ñun la ñu am ci xaq, xaqin, yaqin, yaqin bu wër pëng que dëgg la ñuy wax, kenn mënu ko dindi. Waxuma la dara, ndaw si si suba benn numéro, seen numéro yooyu yónnee ma benn mooy taxawaalukat boobu futteekoon taatu neen kooyu nen ni nu ko ndeyam juree, nga xam ni dof la, wérut, jàngul dara, new ci bopp bi. Xam naa ñu ne dafa, xam naa dafa def live nga wax ci man xëy na. Man damaa tur rek kenn ci ñoom yónnee ma ko, dama gis nga tontu ko, boo ko mënul tontu, ma ne ko kii munu, du ma ko ubbi. Bés bu ma ubbee ku def tuunu neen gi, taatu neen, kooyam bi di lang, cuucam boobu di lang, bés bu ma ko ubbee naan damay déglu mu ne salaamaaleykum rek, Yàlla na sama yaay doon caga. Bés bu ma sama àdduna ma torox ba musu ubbi dof boobu noonu futteeku tuunu nen ni ko ndeyam juree, koyam di lang, mu naan xool leen sama kooy bi, bu ma ko nammee ubbi mu ne salaamaaleykum, dégg rek salaamaaleykum sama nopp bi, barki Alxuraan ma këppati sama nopp bi sànni. Billaahi. Kon damay nii laay def nag, këpp sama nopp bi lañ set sànni. Kooku du ma ko déglu, aw ma jotam, taluma ko, nawloowu ma ko, bokkuñu àdduna, bokkuñu àdduna, bokkuñu alaxira. Pour muy leer, bokkuñu àdduna, bokkuñu alaxira. Donc na ngeen ko xam. Kon taluma ko sax di déglu. Lu ma ca xam ku si néew nitoo ma ko wax. Man dafa am damay déglu ay gor, di déglu ay garmi, du n'importe qui laay déglu. Ba ma nammee am jot man ak ni ma sama nday jur lu mu daj, 9 mois de grossesse, coono gu mu daj, jur gaynde gu mel ni man, xaq fàq tëdd di ku buñ ma bu ma nekk ci kaw suuf ba léegi, fu ma jaar ñu ràññee ma fa, ci école primaire, ci lycée, fu ma mus a jaar, ci université, fu ma mus a jaar doomu aadama yi ràññee nañ ma fa, ci xam-xam, ci fit, ci jom, ba ci rap, ba yor micro, fépp ku képp ku nekk ci mouvement, ci mën, ba ci activisme. Bu ma nammee man xeeb sama njureel ndey ak li mu daj ci man ba teg ma fii ci suuf may gaynde, ma ubbi sama nopp naan damay seetaan ku futteeku tuunu nen taatu nen sa koy di lang ngay lappa lappaxi naan dama koy xool mu ne salaamaaleykum rek ma rendi sama bopp. Barke laa ilaha illallah, barke xaadimal Mustafa, bu ma ko nammee ma tàggale sama bopp ak sama baat ne ndey ki nga jur du moom du gor, ki nga jur du nit. Maa gën a yées ci ko Yàlla sàkk. Maa dem ba awma lu may def, ma ubbi naan damay déglu ku tuunu, ku futteeku tuunu ndeyam tu wecc set wecc, jël ab Caméra teg koo xam ni boobu tey bu war nañ ko jël yóbbu ko asile de fou, faj ko psychologiquement, xam ni kii il est atteint. Bu ma ko nammee man déglu rek mu ne salaamaaleykum, Yàlla na ma safara jël àddina te danaa tàggale bopp ak baat. Man ab gaynde laa, gaynde. Lu ma xool rek loolu laa gëm, lu ma jàpp loolu laa gëm. Je suis un combattant, je continuerai ce combat, incha Allah, et je sauverai des gens d'Allah, de Dieu. Képp ku bon di nar a yàq, dinaa taxaw, lu mu ci mën naa ko def. Kon nag di wax Sénégalais yi, taxaw leen. Tey lañ gën a farlu, tey lañ gën a am jom, tey lañ gën a bëgg projet bi, tey lañ koy gën a protéger, tey lañ ciy gar suñu bakkan. Lum ñu jaraloon benn tey dinañu jaral 10, lum ñu jaraloon ñaar dinañu jaral 1000. Di ko xamal Macky Sall, di ko xamal ay ñoñam, di ko xamal ay bandem, di ko xamal polisam, di ko xamal gendarmerie am, di ko xamal armem, di ko xamal Conseil constitutionnel am, di ko xamal ay juge am corrompu. Di leen xamal ni tey la détermination bi gën a doy waar, tey la combativité bi gën a yokk, tey la amour pour suñu patrie gën a rembat suñu xol yi. Di leen wax ni pare nañ, luñ ci góobe gar ko, duñu nangu kenn ci ay caaxaan, ci ay fen, ci ay complot, ci ay maali foro nga ne da ngay éliminer les combattants, les sauveurs de la nation, les gens de Pastef, ñi nga xam ni les candidats de Pastef, kii di Ousmane Sonko, di Diomaye Faye, di keneen ak keneen. Dama ne on sera là, kenn duñu diriger ku dul ñoom en 2024. Ku dul Pastefien duñu diriger. Loolu on l'a ñoo ko choisir par la voie des urnes ou par la voie des armes. Képp ku dul patriote duñu diriger en 2024. Loolu dañ leen koy xamal, ku dul patriote duñu diriger. Ñoo moom suñu bopp, on est libre et indépendant. Dama ne ku dul patriote duñu diriger ñun. Wala ay bombe ngay tombanteel, ay kamikaze ngay gis, ay intifada ngay gis, ay voiture piégée ngay gis. Loolu musul gis ci àdduna, di nga ko gis. Nga xam ne ñii nii ils sont déterminés ne ku dul patriote duñu diriger. Ñoo ko wax, dañ ne brek système bi jeex na. Ku dul patriote en 2024 doo fi taxaw di jiite Sénégalais yi. Ñun ñoo leen ko wax te dina leer. Benn weer a ci des, dina leen duma ci urne yi, wala ngeen def yëfu dof, ñu won ñu duma leen ci armes yi, par la voie des urnes ou par la voie des armes. Ñun ñoo leen ko wax, takk leen ko téere. Un homme averti en vaut deux. Pour Conseil constitutionnel, pour yow mi nga xam ne yow yaay candidat de la continuité de merde, ak keneen ak keneen. On est très déterminé. Lu fi woon mu ngi fi waat ba léegi. Fu ndox doon taa, boo fa demee fekk fay tepp-tepp. Ñoo moom suñu bopp, kenn duñu fi diriger ku dul patriotisme. Ñoo leen ko wax, souverainisme kese, amul leneen. Système bi day break par la force, par la force des urnes ou par la force des armes. Na leen leer et on le déclare hautement. Amuñu luñ ci tiit, amuñu luñ ci ragal, et prêt à tout, incha Allah. Kon nag les gars, le combat continue. Lépp lu am fële nga xam ne mooy appartement Yérim Seck bi nga xam ne da koo loué, wut ay caga teg leen fa, mooy ñii di nekk ci téléfilm yi di wëndeeloo ko taxawaalu, di jaay seen ndarpaan, di jaay seen bopp, di jaay yàpp, mu teg leen fa di leen passe ay ministre, di jël alal googu di ci dund parce que liggéeyut moom Yérim Seck. Dama ne loolu ñi ngi ko téye ci suñu loxo te ñi ngi koy doxal benn par benn te jusqu'à l'extinction du soleil. Dama ne duñ leen ci bàyyi. Voilà, la police est devant la maison de je dirais même pas maison, devant l'appartement de Yérim Seck, fii Yérim Seck loué ginnaaw seen TV, fii Yérim Seck loué te musu fa dëkk, dugal fa ay xale yi jigéen di leen jaay ay ministre. Foofu la police ba wàcc tey jii ci fajar ci ñaari L200, def ko police ba mu fees dell. Baara Sangare ñu ñëw dugg ci biir kër yi naan dañuy dugg ci appartement yi di jël téléphone nit yi di leen xool ñu fa dëkk yépp. Loyer ñi ñu fa wut loyer ne dañuy xool seen portable ba xam kan moo ci renseigné Mollah Morgun. Ñu ngi leen nag à l'œil. Yow Baara Sangare, yow corrompu bi, yow vendu bi, yow indigne policier bi, yow lâche bi, on t'a à l'œil. Ah, di leen waxal encore comme ni ma leen ko waxee, di leen ko fàttali, moom laay tëjee.
Ki nga xam ni mooy papay xale yi, ki nga xam ni moom la ñu rey ay doomam, police bi jàpp na ko, gendarmerie nationale jàpp nañ ko. Jàpp ñu ko parce que dafa rey doomam, déedéet, ndaxte dafa demoon seeti ki nga xam ni moo gis xale yi. Ki nga xam ni moo gis xale yi, moo découvrir ne xale yaa ngi ci biir oto bi, kenn mu dajji oto bi, yuuxu, ñëpp ñëw, mu sauvé benn xale bi. Kooku dañ ko jiiñ ne ko dafa menacé de mort ab gardien, un certain Diallo. Ñu jàpp kooku muy Souleymane, ñu téye ko. Papay xale yi ñuy rey ñëw di seet si kooku, ñu jàpp ko ne ko yow yaay def vidéo, ñu gis nañ vidéo yi, téye ko. Donc ngeen jàpp ni paa boobu defoon loolu di papay xale yi, jàpp nañ ko. Ci loolu lañ ko jàppee, ci seet si bu muy seet si xale boobu sauvé doomam, benn doom ci muy Souleymane. Souleymane nag lan lañ ko jàppee? Nee nañ dafa accuser kenn ku nekk foofu, gardien marabout bi, ne ko yow yaa rey xaw ma, menace de mort, menace de mort. Nii la Sénégal di doxee. Lii mooy Sénégal. Lii de mooy Sénégal. Ku mu naqarul doo gor, ku mu naqarul deretu gor dawul sa yaram. Lii mooy Sénégal. Lii moo tax ñuy xeex, lii moo tax ñuy jaayante pour sauver ce pays là, pour génn Sénégal ci guute gi mu ne, pour génn Sénégal ci loxoy bandi salte yi. Lii mooy Sénégal, te dinañ ko réussir, incha Allah. Danañ ko réussir, loolu lañ leen ko, dañ leen ko réussir laa la wax. On va libérer ce pays là, delloo ko souveraineté nationale am. On va libérer ce pays par A ou par B. Ñun ñoo leen ko wax, te incha Allah dina am ci 2024 bii ñu soobee Yàlla. Donc le combat continue, les gars. On lâche pas l'affaire et on va pas nous la faire. Peace and I'm out. Bon vendredi. Ciao.